Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, député yi ñuy tudd seen tur ci trafic bi ñeel ay passeport diplomatique di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, seeni procès jàpp nañ ko 17 ci weeru mars. Seeni avocat di ko rafetlu ndax ba tey dafa jàpp ne kiliyaanam yi daal defuñu dara. Embargo bi ñu def Mali métti lool kuréel gii di Urgence panafricaniste, tax ay nitam bàyyeekoo Ndakaaru dox wutali Bamako. Ba ñu yeggee Kidira la gendarmerie teg loxo ñenn ci ñoom. Guy Marius Sagna di ko ñaawlu tey sàkku ñu bale nu mu gën a gaawee, ndax ne defuñu fi lu war a mën a tax ñu teg leen loxo. Tëj googu ñu tëj frontière Mali tax Urgence panafricaniste doon dox utali Bamako, li mu yàqal transporteur yi bari na. La ñu xayma ci perte romb na 40 milliards di dem. Loolaa tax nag ñu ne fileeg 15 daal bu ñu ubbiwul Mali daañu soobu cib grève. Réseau yi ñuy yónnee kay jot xaalis bari nañu lool fii ci Sénégal, waaye nag amal nañu njëriñ koom-koomi réew mi ndax la ñu fay dugal ñay koppar. Du tee nag ñu ci bari ci ñoom daanaka boo seetloo du ñu gudd fan, wari jaar na fi jooni jooni noonu. Biti réew daañu ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Ci fichier électoral bi la ñuy waxtaanee, sabab li di parrainage bi ñeel élection législative yi ñu jëm.
Barthélémy Ngom.
Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Lu ëpp 10 ndaw ay panafricaniste ñoo doon bàyyi, ñoo bàyyeeko fii Ndakaar wutali Bamako, ndax ne tëj gi ñu tëj Mali daal moo leen metti. Ñu doon dox nag di dem, def nañu ay 10 fan ci àll bi di dox di dem. Ba ñu yeggee, am na ñenn ci ñoom sax ñoo xamante ne jot nañu rëcc ba dugg Mali. Ña ca des, ñett ci ñoom, gendarmerie bu Kidira teg na leen loxo ci suba. Moussa Omar Gueye.
Ndax dañuy wëlbatiku wàññeeku daal di ñibbi Dakar, wala bokk dañ leen di defeere yóbbu leen ci procureur ca parquet bu tribunal grande instance bu Tambacounda? Fi mu ne li ci kanam rawuti gët. Ñett ci waxambaane yi nga xam ni ay panafricaniste lañu bokkoon ci kuréel bi nga xam ne dañu fas yéene woon doxee Dakar ba yegg ci Bamako, capitale bu Mali, ngir nag wane ni ñoom ànduñu benn yoon ci mesures yi nga xam ne CEDEAO jël na ko daal di tëj frontière bu Mali. Ci noonu nag kër gi nga xam ne fa lañu faraan fii ci guddi, ñu ni nag am na ab xeetu ñaari daamar yoo xam ni ay takk der ña nga ca woon. Ñu ni nag takk der yooyu ñu ngi gën a fës, du ñàkk ña nga bokk ci Garci, muy benn kuréelu gendarmerie boo xam ne ñu ngi basé wu ci Naaye ci booru frontière bu Kidira. Ci benn communiqué bu ñu jot nag, ñu ni am na ci yeneen membre yoo xam ne ñooñ mujj nañu romb ci frontière bi, daal di nag daal di dem fi nga xam ne moom mooy ci réew Mali, ci booru Diboli jëm booru Kaay. Waaye nag lu ñu mën a jàpp mooy waxambaane yooyu nga xam ne panafricaniste lañu, at bu nekk ñu daan jóge Dakar di dox di dem ceytu ci dëkku Cheikh Anta Diop. Ren ji nag dañu doxee Dakar, fas yéene def 1300 ak lu toftalu ci wàllu kilomètre jëm ci Bamako. Ñoom nag bi ñu yegsee ci Tambacounda ci alxames bi ñu génn, yemu woon ak 3 fan ci weeru mars, ñu ni daal ñoom dara itteelu leen lu dul ci jamono ji mesures yi nga xam ne CEDEAO jël na ko daal di koy teg ci ndoddal Mali, mu daal di koy teggi ba mu set wecc. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Ñett ci ñoom la ñu teg loxo, gendarmerie Kidira moo leen jàpp. Ña ca des rëcc nañu dugg Mali jaaree kay. Moussa Omar Gueye, ñu ngi la gërëm. Ñooñu nga xamante ni nag teg nañu leen loxo, Guy Marius Sagna di activiste di ko ñaawlu rafet, sàkku ci ne ñu bàyyi leen ni mu gën a gaawee, ndaxte moom Guy Marius Sagna dafa jàpp ne defuñu lu war a mën a tax ñu téye leen. Ñu teewlu ko.
Suñu ñetti mbokk yoo xam ne ñu ngi tudd Ibrahima Niang, Khadijatou Dieye ak Alfousseyni Sow, yoo xam ne gendarmerie bu Kidira moo teg loxo seen kaw, jàpp leen tey ci suba ca Kidira. Damay fàttali ne am na lu mot 10 doomu Sénégal yoo xam ne dañoo jóge fii ci Dakar ne ñoom dañuy dox ba Bamako. Ngir lan? Ngir wane seen ñàkk ànd ak embargo bi nga xam ne teguwul ci yoon te UEMOA ak CEDEAO teg ko ci loosu Mali, waaye itam wane seen cofeel, seen solidarité, seen ànd ak askanu Mali, ñun askanu Sénégal. Bi ñu jógee Ndakaaru di dox ba egg Kidira, benn jafe-jafe amuñu ko ci yoon bi. Ñu egg si Kidira di waaj a jéggi frontière bi nga xam ne moo dox diggante Sénégal ak Mali. Tey ci suba takk der yi, gendarme yi ñëw fekk leen seen kër, ñu dem uti renfort, séquestré leen, jàpp leen, jàpp si suñu ñetti naataango yooyu, Khadijatou Dieye, Ibrahima Niang ak ki nga xam ne mooy Alfousseyni Sow. Boobu nag fekk na am na juróom-ñaar, juróom-ñett ba juróom-ñeent ci ñoom ñoo xam ne fexe nañ ba jéggi frontière bi. Jamono jii may wax ak yéen, ñu ngi ci Diboli. Diboli di benn dëkk bu nekk ci réewu Mali, fas yéene jubal ca Bamako. Ñun nag ñu ngi ñaawlu loolu, ndaxte kat xamuñu fii ci Sénégal kañ la wane sa cofeel ci beneen askanu Afrique, kañ la wane sa ñàkk ànd ak embargo ak sanction économiques yi ñuy teg ci kaw Mali nekk crime, nekk lu ñagas, nekk lu ñaaw loo xam ne jar nañu jàpp ay doomu aadama. Lenn daal li ñuy ñaan président Macky Sall mooy ñett ñooñu nga xam ne kenn war leen woon jàpp, ñu bàyyi leen, féexal leen ci nu mu gën a gaawee.
Guy Marius Sagna, ñi ñu jàpp ñetti ñooñu la ñu leen di toppee xëy na moo di violation fermeture frontière u Mali yi. Tëj googu ñu tëj frontière u Mali sax tax Urgence panafricaniste doon dox utali Bamako. Li mu yàqal transporteurs yi bari na lool. La ñu xayma ci perte romb na 40 milliards di dem. Loolaa tax ñu ne daal fileeg 15 fan bu ñu ubbiwul Mali daañu dem grève. Aminata Ba.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Daañu dellu siwaat ci élément bu Aminata Ba mi nga xamante ni waxtaan nag ay transporteur yuy jàmbat ba tey tëj googu nga xamante ne tëj nañu Mali. Ñu ne nag may nañu autorité yu CEDEAO fileeg 15 fan bu ñu ubbiwul Mali daal daañu soobu cib grève.
Fermeture frontière malienne yi daal di laal bu baax a baax transporteurs yi. Ginnaaw 2 weer, kuréel bi ëmb dawalkatu camion yi nekk ci Afrique sowu jant jàpp ne nag ñàkk nañ lu tollook 40 milliards ci suñuy koppar, ba tax na ñuy artu ñu fas yéene itam dem grève ci ay bés yi ñu dëgmal. Modou Kairé nekk coordonnateur national bu UCRAO.
Bu ñuy xool li ñu perte ci réew mi tey, gën gaa néew mun nañu jàpp ni lu tolloo 40 milliards. Loolu xam nga ni alal la. Fii ak ay 15 fan, bu fekkente ni gisuñu lu ñu xam, te nañ taxawal oto yi 3 fan yoo xamante ni oto du ko liggéey, moteur sax lañ dul taal.
Commerçant yi itam di dund yi la jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo ci Momar Sourang, nekk njiital commission bu GES, Groupement économique bu Sénégal, situation bi dina gën a metti bu fekkee ne rek ñi jiite CEDEAO dañoo wëy di bank seeni loxo.
Bu ñu continuer nii, Tabaski yi, xam nga ni Mali li mu daan indi ci xar Sénégal, c'est important. Loolu léegi tey bu amee xar yi du ñu ñëw, d'accord, Maliens yi du ñu jaay, mais le góorgóorlu sénégalais, comment il va vivre ça? Dafay am flambée des prix.
Commerçant yi di sàkku ci responsable yu CEDEAO ñu daal di saytu jafe-jafe yi nga xamante ne tëjub frontière bi am na ko, ngir ñu daal di jox ay ndàmpaay ñi nga xamante ne ñoo ci loru.
CEDEAO fa tooñ ki nga xamante ni avertir ko ba pare, mesure bi dal ci kaw. Dafa war a yóbbu une mission sur place, ñu xool impact, identifier aussi le long du corridor ñi nga xamante ne ñi ngi ci daan jaay, manque à gagner bi ñu am, xool commerçant yi en fonction ni ñu daan exporté, ñu xool nu ñu leen indemniser. Xëy na duñu leen mën a jox lépp, mais ñu dàmp leen te ñun exclure ñu ëllëg dem yoon.
Ginnaaw 2 weer bi CEDEAO daal di teg ay sanctions junte militaire bu Mali, ñaxtu yi nag di jóge fu nekk, commerçant ak transporteur di sàkku ci autorité yi ñu daal di door ay négociation ngir rek fexe kopparu réew yi nekk ci Afrique sowu jant bañ a daal di nërmeelu.
Aminata Ba, Mali googule am na benn mission bu CEDEAO bu fay demati 17 fan ci weeru mars gi lay doon. Ci date boobu, maanaam alxames gi ñu dëgg mën ca la ñu jàpp atte ñaari député yi di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, ñoom ñi ñuy tudd seen tur ci mbirum trafic bi ñeel ay passeport diplomatique. Dogal googu nag seeni avocat di ko rafetlu ba tey, jàpp ne c'est ay kiliyaanam daal defuñu dara, donte sax moom Antoine Mbengue nee na li ko gënaloon mooy ñu yóbbu dossier bi ci flagrant délit.
Dama mës a gëm ni justice war naa mën gaaw, mais gaaw bu ànd ak tegu ci dëgg. Parce que tout simplement man ci ñiy combattre longue détention mooy téye nit yu yàgg yoo xamante ne kenn xamagul ndax moo def wala defut, parce que mën ngaa téye nit ay ati at ba pare buñ ko attee jàpp ni deful, àdduna yàqu.
Mais mbir yi gaaw na lool, instruction bi daal nañ koy def ci lu gaaw, boucler ko, yóbbu la ñu àtte leen ci ay 2 weer, 3 weer, alors que ay nit ñi ngi fi ay ati at kenn àttewu leen. Est-ce que loolu nekk lu doy waaye xëy na ñoom li ñu nekk ay député fare ci nguur gi moo waral lu ni mel?
Non, gaawaayu dossier bi day wane ne dara newul ci biir, parce que dossier bi dafa wuyoo turu ñu ngi ciy topp, ndax la ñu doon ay député yu faroo nguur gi moo tax ñu réyal ko. Mais bu ñu xoolee ci biir, dara newu ci. Presque li ñuy àttee ci flagrant délit au quotidien rek la waroon na faa mën a dem, mais xëy na seen tur moo tax ñu def ko instruction. Heureusement juge d'instruction bi def na liggéeyam ci anam yi gën a gaawee, yónnee leen ñi leen war a àtte. Ñu ngi xaar layoo boobu. Ci biir dossier bi demandé naa ñaari yoon liberté provisoire pour El Hadji Mamadou Sall, ndax dama jàpp ni dafa feebar, ay médecin leeral loolu, mais teewul mu ngi ci kaso bi ba léegi. Kon mënumaa gëm ni parparloo am na, parce que bu amoon amaana ñu may ma liberté provisoire.
Antoine Mbengue di avocat bi leel Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, ñaari député yi nga xamante ni dañoo tudd seen tur te lu ñeel mbirum trafic passeport diplomatique. Seen atte jàpp nañ ko le 17 mars gi ñu dëgmal, maanaam alxames. Diggante atum 2019 jàpp 2021, maison de justice bu Tivaouane daal dina traité lu ëpp 10 000 dossier. Loolu la ñu mën a lire ci rapport bi nga xamante ni def nañu ko ñeel rapport annuel bi.
Loolee nag coordonnatrice bi di ko rafetlu, donte sax nee na am na ay jafe-jafe yu ñu nemmeeku woon ca liggéey bi, waaye fexe nañ ba lijjanti ko. Mame Astou Kane.
2665 dossier ci loo xalaat moom la maison de justice bu Tivaouane traité ci atub 2021 bi. Mu doon loo xamante ni xaw naa takku bu nu sukkandikoo ci coordonnatrice bi Aminata Seck, di wax ni rek seen bërëb bi dinay régler jafe-jafe famille, mariage, te lu ci ëpp nag mooy mbirum bor.
2665, boo ko comparé ak daaw 2011 la, waaye boo ko comparé 2019 rek 5000 la woon 272. Maison de justice moom du defar kayit, waaye yombalal bi am na fi solo, moo fi gën a bëri, mu ngi si 1465. Problème mu sëy gis nañ si mariage, contribution aux charges du ménage 116. Litige familiaux mooy xëccoo bee coow lu sewle, pension alimentaire 153. Tontine war nañ koo xool, gën koo partagé ak askan bi pour prévention. Créance yi 355 moom mooy bor yi.
Délégué procureur près du tribunal d'instance bi ne fii ci Tivaouane nag ñëwoon présider réunion d'évaluation bu kër googule. Babacar Diop, askan wi daal di koy dénk ay dossiers yu bari, rawatina ñàkkub kaaraange gi.
Le phénomène des Jakarta, problème dëgg la, parce que li ëpp ci li ñuy àtte fële ci tribunal, li ëpp ci li ñuy déféré fële ci ay délinquants au tribunal, en grande partie c'est lié à ce phénomène là. Alors ñu doon ñaan gàjjenu gox yi ak chef de service yi ñu def convergence d'initiative pour susciter un peu des réflexions ou même des mesures par rapport aux autorités administratives. Ay xale, ay mineurs da cee bari trop.
Ñu samp ko ci atub 2009 ngir mu assurer taxawaayu justice de proximité. Maison de justice bi tamit li ko wund moo di jéem a jegale yoon ak ki koy yoonal, waaye it wàññil leen yenn problème yu ndaw yi. Mame Astou Kane fii ci Tivaouane, rajo Futurs Médias.
RFM, rajo askan wi.
12 simili moo bootu ci benn waxtu. Xuus ci xibaar yi, wax ci doxub ñaxtu gi nga xamante ni ñi liggéey ci wàllum wérgu yaram fële ci Ziguinchor ñu ngi ko doon amal ci subaak tey jii. Ñoom nag li ñuy bëgg ñooy ñu fay leen seeni allocation familiale ba noppi revendication seen naataango ya nekk ca hôpital régional ba ñu lijjanti ko nu mu gën a gaawee. Ci noonu sax ñu ne ñu ngi nas benn plan d'action boo xamante ni daal bu seen préavis bi jeexee 17 ci weeru mars te dégguñu lu ñu waxuñu leen lu mën a dugg seeni nopp, ñu tàmbali ko doxal. Ousmane Mbaye mooy secrétaire général bi ñu fa dénk ànd gësëm, kàddu yu mu dénk Lamine Ba.
Dañu ñëw tey di dox ci mbedd mi di ñaxtu ngir indi suñu feddali kóllëre ak suñu mbokk sage-femme yi nga xam ne ñoom la nit ñi nekk di agressé dans la région de Sédhiou. Dellu si di def marche bi pour soutenir camarades yi nga xam ne fii ci Ziguinchor depuis at mënuñu jot seen allocation familiale, parce que caisse de sécurité sociale bi dafay exiger ci ñoom que nee nañu seen patron jox leen procuration. Or il se trouve que kan mooy seen patron fii la ñuy yaakaar? Defe nañ ni médecin chef de région bi mooy seen patron. Or il se trouve que médecin chef de région du patron wu agent yi, bénéficiaire la, mais du patron bi. Mu joxe wala mu ñàkk a joxe procuration warul tere nit ñi mën a jot seen xaalis. Il se trouve que nag toute l'année 2021, quatre trimestres ñu ngi leen ko ameel, teguñu ko fenn fa dul ci problème mu procuration. Jamono ju nekk dafay jur ay déséquilibre. État bi moo ne woon nañ ko may mu xool nan lay def ba fonction publique ñu mën a équilibrer ni ñuy fayee fonctionnaire yi, mais état bi ci boppam moo wëlbatiku yow benn suba di am ñu muy jox ak ñu dul jox. Na mu ko defee dëng na dëng bu nga xam ne dem nañu ba nga xam ne tey am na ñu nga xam ne seen indemnité rek fay na lu ëpp 15 nit ci biir santé. Loolu du dëgg, du yoon.
Mu nekkoon kàddu yu Ousmane Mbaye, mooy ki ñu dénk ànd gësëm foofu la ca Ziguinchor. Fédération bi ëmb syndicat yi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram tey ci ngoon la ñuy tàmbalee doxal seen ñaareelu plan d'action. Loolee nag gannaaw ndaje boo xamante ni daañ ko seq ak taskatu xibaar yi lay doon. Waaye nag ka yore kàddu ga nee na daañu amal grève 2 fan ayubés yi ñu dëgmal. Moom F2S nee na nag boo moytuwul sax daañu dumooyu programme élargi de vaccination, te ci loolu nag nguur gi xam ne moom mooy doon responsable ci lépp luy nar a xew ëllëg. Cheikh Seck mooy ki yore kàddu ga, kàddu loolee la dénk waa RFM Matin tey.
Gisaguñu benn àddu munu wax, en tout cas de façon officielle, parce que ñun ci administration la nekk. Administration ki la bind kayit da nga koy tontu ci kayit bu mu la bind. Ba tey jotaguñu. Démb daal bi yëf yi amee, ñu interpellé le secrétaire général Cheikh Diop, dem na ci ba ci présidence. Démb au ministère de la Fonction publique woo nañ ñu pour Wax ñu ni ñoom daal, bon, malentendu la, xamuñu woon demee, donc il faut que man ma envoyé waat leen les documents. Def naa ko démb et je l'ai envoyé même au directeur de cabinet du ministère de la Fonction publique. Donc jot na document yëpp. Donc je me suis dit que ni bu fekkee jot na document yooyu yëpp, ñu ngi leen di xaar leen déglu, mais mënuñu concevoir ñun ñu bëgg a nekk ci négociation, nekk ci grève, déposer lépp. Ñi nga xam ni grève nu, ñi ngi doog a déposer préavis, ngay woo di waxtaan ak ñoom, te ña ngay waxtaanal ñooñu ñu ci ëpp, la plupart du temps kenn amu ci matricule fonction publique, c'est-à-dire duñu ay fonctionnaire. Donc état buy waxal day waxanteeg ñi nga xam ne au moins ñoom ñoo koy liggéeyal, parce que ñoom ñoo posé des revendications et loolu moo fi am. Mais nag bon, comme ñun ay syndicalistes lan, teg nañ suñu plan d'action. Suñu plan d'action boobu dañ koy continuer. Moo tax ñu war a def point de presse bi pour mën a enchaîner pour defaat yeneen grève ci fan yi, semaine bi incha Allah. Xamuñu nag ndax début cette semaine lay doon, lundi wala milieu de semaine. Loolu conférence des secrétaires généraux ñoom ñoo koy décider. Dinañ waxtaan léegi bu ñu fi jógee, bu ñu trouver des solutions, on vous informera kañ la grève bi ak nan la ñuy gréver. Beneen bi ñu jël moo di dañuy jëm ci boycottu lu jëm ci programme élargi de vaccination. Te loolu booba tey ñu ngi koy wax, mais nangu noo déglu. Loolu bu xasee ba am, conséquences yi mooy ay épidémie mën na fay éclaté wu. Te loolu ne état bi xam ni moom donc mooy responsable bu fi épidémie éclaté wu. On ne le souhaite pas nag. Je pense qu'on sera en face ñoo xam ni ils sont responsables et dinañ woo nit ñi pour ñu waxtaan, ñu trouver des solutions.
Cheikh Seck mooy ki yore kàddu Fédération des syndicats de la santé. Des ci wàllum wér-gu-yaram ba tey, ndax ëllëg ci alxames gi yem ak 10 fan ci weeru mars ci la ñuy màggal bés bu ñu jagleel feebaru roño. Ca Saint-Louis nag, ñi nga xamante ni dañoo amee feebar bi, feebaru roño, ñoom ñu ngi ci problème bu jéggi dayoo ci jamono ji, ndax machine ya ñuy defee dialyse daal daanaka amatul foofule ca Ndar. Maladie nekk ci guddi gu setagul, ñu ci bëri ci ñoom dañuy obligé daal di wàññi séance dialyse yi nga xamante ni dañu ko doon faral di amal. Ousseynou Diop.
Bis bi ñu jagleel feebaru roño dañ koy amal ci alxames bi, waaye ci diwaan Ndar Géej moom, ñi nga xamante ni ñooy dund ak feebar bu nu mel ñu ngay yëglu. Jàpp nañu ni ay jafe-jafe yu metti la ñuy dund. Babacar Seye kenn la ci ñoom.
Manqué nañu tey ay infirmier, soxla nañu itam benn néphro boo xamante ni itam mooy xool wér-gu-yaram bi. Waaw, ñun lu ñuy soxla mooy à chaque fois ñuy am ay yeneen personnel yu bees de, itam soxla nañu centre.
Moom ci kàddoom, ñoom jamono jile ay jafe-jafe yu metti la ñuy dund. Machine yi nga xamante si sax ñoo waroon a segg seen deret yi, ñu jàpp ni jamono jile dafa manqué, tax sax séance yi ñu doon def dañ ko mujj wàññi.
Soo xoolee semaine bii nii, normalement dañu waroon def ñetti séance. Déjà ñi ngi wax semaine du rein, ñetti séance la ñu waroon def, mais ñaari séance la ñuy mujj def.
Ci kàddu Cheikh Niang, feebaru roño moom bu la dalee ay jafe-jafe yu mag ngay dund. La ci njëkk mooy da ngay ndóol, waaye tamit taxawu ba ca waroon am doo ko am.
Amul bii moom amul bu mu yemal. Jàngoro bi nga xam ne bu xasee ba dal la, duutoo liggéey. Boo yoree ak njaboot, njaboot googu moom mënatoo leen a dundal, ndax mënatoo xëy, mënatoo gont.
Association hémodialyse yi nekk ci diwaan Ndar gi nag, la mu gis mooy ñëpp dañu war a dugal seen loxo ci xeex bi. Banda Sarr mooy seen président.
Ni ñoo ngi vivre vie bu metti et que dañ leen di soxla lu nu mën toppatoo pour dimbali ñooñu rek, xamal ni ñooñu ñoo ngi koy nit.
Jamono ji hémodialyse yi nekk ci diwaan Ndar géej ñu ngay dund ay dund yu metti, tax sax ñuy talal loxo nguur gi ngir mu gën leen mën a jàppale. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Diofior commune la bu nekk ca Fatick. Foofu nag soxna yi ñoom ñoo mobilisé wun démb ci bés ba ñu leen jagleel 8 mars, di ñaawlu ñàkkum ndox ga ca commune ba. Loolu nag ñu ciy sàkku ndimbalu autorité. Yeneen i doléance teg nañu ko ci taabal bi, lu ci ëpp jëm ci wàllum paj. Aminata Goudiaby.
Waaw, comme ni ko monsieur Sy waxee rek.
Ñoom jigéen ñi Diofior nag, seeni façon la ñu def ngir rek célébrer Journée internationale de la femme. Ab caravane bu xumb sax la ñu def, mu doon wër mbeddi commune ba. Ñu profité nag doon wax seen ay doléance. Bi ci njëkk nag te mu soxal leen loolu mooy jafe-jafe yu ñuy am ngir jot ci ndox, te ñu koy dund ay at yu bëree ngi nii. Ndeye Khady Diouf moom mooy première adjointe au maire de Diofior.
Bu ñu nekkee fii tey, Journée de la femme, di wax te jigéen ñi aussi vraiment am nañ problème mu ndox, ndax ndox am na, mais dafa ni muy ñëwee la dafa yéex ba nga xamante ne débit dafa wàññeeku, ndax bu njëkk ndox mi fooroon na, mais débit bi dafa wàññeeku ba nga xamante ne ay 3 heures du matin la fi ndox mi di agsi.
Ñoom ñi nag dañu profité ci journée bi nga xam ni moom la ñu jagleel droit yi jigéen ñi ngir rek fàttaliwaat nguur gi jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy dund ci ndox muy ñàkk saa su nekk.
Problème mu ndox nekkul mairie bi, problème bi nekkul au niveau de la mairie, nekkul problème mu maire, compétence boo xamante ne état bi la ñuy tàllal loxo pour mu jàppale ñu ci problème bi aussi. Fi mu nekk ñu diagnostiqué ko, xool fan la nekk, ñu ñëw yokkal ñu débit ndox mi, nit ñëpp mën a jot ci ndox mi.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy liggéey ca district sanitaire bu ne ba nekkee ca Diofior, boole woon nañ leen ci fête bu ni mel. Ci loolu nag, ki nga xam ne moom moo di maîtresse sage-femme bu district sanitaire bu Diofior tax di sàkku kilifa yi ñu gën a renforcer service yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci bërëbu fajukaay boobule. Marie Françoise Daba Faye.
Ñu ngi ñaan ministre de la Santé, projet bi nga xamante ne nii amoon nañ ko fii pour construire bloc opératoire, un bloc obstétrical, parce que parfois ñun femmes yi nga xam ne dañ leen war a opérer yëpp dañ leen di référer vers Fatick, te gis nañ ci ay difficultés yu bëri. Chirurgien wala gynécologue boo xam ne dina mën a jël en charge femmes yëpp ci gynéco obstétrique.
Journée internationale des droits de la femme nag ci Diofior.
Ñoo liñ ko tëjee démb mooy ab conférence boo xam ni dañ ko jagleel wérgu yaramu yaay ak doom. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Gannaaw suukar si, yenn njëg yi ñu ngi wéy di yokku ci marché bi, lu mel ni tomate concentré bi, potu 2 kilo bi ñu ngi koy jaayee 650 dërëm. Meew pëndëx bi naka noonu it yokk na, muy loo xamante ni daanaka ñu bëri sax seetlu wuñu ko, consommateurs yi nag di ko ñaawlu. Nafissatou Sylla xëy na dem ca marché Castor.
Petit commande bu 2 kilos bi 2500 la doon jar, gën gaa cher. Non, ëpp na weer bi mu yokkoog léegi. Yokkoo léegi actuellement nii, bu dee jeeg bu jar day jar ba 3250. Mais premier choix dafa cher. Actuellement nii ma ngi jar 4200, ma ngi doon jar ba 3200 la doon jar.
Mu doon njëg yu yomb yoo xamante ne mat na 2 weer te askan wi sax ñu ci bëri bàyyi wuñ ci xel, ba tax na saa su ne dañuy këpp seen mer ñi nga xamante ne ñoom ñooy commerçant yi. Fàllu di ñu koy firndeel, moom ab demi grossiste la nekk ci marché Castor.
Non, lépp a yokku, amul lu yokkuwul. Da ngay am problème sax wax client bi ni ko lii lay jar, parce que ñu bari ñu ngi classe commerçant yi, mais commerçant yi demuñ ci dara, mënuñ ci dara. Suñu genre yi bokk defuñ ci dara. Ñun actuellement bi prix yi yomb ci leen gën a mën a am dara ak tey ji, mais ñu ngi classe commerçant yi di wax commerçant yi lu nekk nag, mais buñ sañan day wàññeeku, ñu mën a jaay am dara, client yi mën a jënd lan daan jënd.
Seetlu bi ni mel la beneen jaaykat bi di Thierno Diouf daal di amee tamit.
Xanaa attaqué ñu rek ñoom, xam nga ñun lépp ñun lañ koy sottiwaat. Gisuma lu yokkuwul de, gisuma vraiment.
Ceeb, suukar, diwlin, jox ma diwlin.
Kibili Traoré moom dafay togg di jaay. Njëg yu yokk yi nag moom xamul lu ko waral ak fan la war a jógee, ci jamono joo xamante ne ñi ngi wax ni sax yenn njëg yi wàññi nañu ko.
Ah, damay tiddi man nag yow démb rek laa jënd, wax barki démb nga dama yokk na 2 fan yi. Dafa seer, bagage dafa seer, ñu sonn nañu. Waaw, neen wàññi bagage yi. Dañuy liggéey ba dee, du ñu am dara. Tubaab loxote te kenn du ko mu xoolal bu ndaw 1200 la jar, xam nga léegi lu muy jar 1500.
Koor baa ngi ñëw, daanaka 3 ay bis rek moo ci des, way jëfandiku yi ne li teguwul ci yoon.
Non, day gën a compliqué, day gën a compliqué, d'autant plus que instant bi nii boo xoolee ñu ci bëri ci population bi seen liggéey dafa arrêté.
Kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk wàllum jënd ak jaay bi, ñu ngi leen di woo nag ngir ñi àddu ci, waaye askan wi moom li mu jàpp moo ni ñooñee lépp lu ñu nar a wax rek dañu koy teg ci ni njëg yi yokkee ci àdduna bi yépp.
Nafissatou Sylla, ñu wax ci wàllum politique ak candidat yi nga xamante ne ñoo fas yéene dem ci élection législative yi ñu fas yéene amal 31 ci weeru juillet. Ñoom nag daañu jaar ci parrainage bi. Gën gaa néew faw ñu am lu toll ci 34 580 signatures yoo nga xamante ni ay électeurs ñoo koy xaatim jóge ci fichier électoral bi. Jamono ji nag ba fii li ñu xamagul mooy modalité technique yi ñeel contrôle ba ca war, muy équation bi ci gën a rëy. Mohamed Ali Mouba.
Loi ci parrainage dafa ne candidat bu ne wala liste candidat bi bëgg a dem ci élection yi, foog nga am minimum 0,5, maximum 0,8 % électeurs yi nekk ci fichier électoral bi ci juróom ñaari région yi nekk ci réew mi. Waaye ba léegi nii leeragul clairement naka lañ nar a contrôler kon parrainage boobule, te foofu mooy problème bi, ndaxte acteurs politiques yi ci lu bëri dañ doon ŋàññi loolu. Waa l'opposition dañoo ne daanaka ci présidentielle bi ñu génn, Conseil constitutionnel nu mu contrôler parrainage yi jaarul yoon, ñi bëri dañ leen éliminer, te boo moyul ci élection yi di ñëw loolu dina ñëwaat, ndaxte faudra que ñu wax clairement naka la ñuy choisir logiciel bi def kon liggéey boobule bi déterminer doublon yi ak ordre de priorité bi, kan moo njëkk a ñëw. Te loolu problème bu mag la ci élection 2019 yi. Ci présidentielle yi, enjeu bi nekkoon na ku njëkk a ñëw daanaka yow di nga mën a éviter le maximum doublon yi. Naka noonu itam mun nga ci dugal yenn pour yàqal sa yeneen morom yi. Moo taxoon sa ci 2019 juróom nit kese ñoo jàlloon ci wàllu candidature, ñu dem jongante ji, ñi bëri ñu éliminer leen. Loi boobu nag dañ ko contesté woon, yóbbu ko ci juridiction bu CEDEAO ci 2019. CEDEAO gannaaw bi mu délibéré dafa ne loi boobu jaarul yoon te Sénégal na ko génnee ci 5 weer yi ci topp kon ci seen code électoral. Waaye nag majorité bi dafa contesté wu li nu mel, ne décision boobu CEDEAO jël tënkul Sénégal. Ngir loolu nag bañ a amati, société civile ñenn ci ñoom nee nañ dañuy jéem a def lépp ngir rencontrer autorités yi, su ko defee ñu defal leen ay proposition yi tax parrainage bi gën a équitable, su ko defee coow li fay.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Lu ca Nigéria lañ koy tàmbalee. Lu ëpp 10 ci ay force de sécurité faat nañu leen ca frontière ba digganteeg Niger.
13 soldat, juróomi policier, benn milicien ñoo ñàkk seen bakkan ci ay jàppante yi amoon ca Kanya ci état bu Kebbi ca nooruk dëkk ba. Ñoom nag dañ leen faat, ay nit ñu yor ay nganaay ñoo def lu ni mel. Cong gi am démbu talaata, ëllëg gi nga ci ëllëg ñu Ñaawteef gi amoon ca région boobe, ndax ay nit ñu bëri la ay bandi faat. Ay weer a ngi nii nag ay gang criminel ñu leen di wooye bandi di jaaxal askan wa ca nord ouest bu Nigéria.
Yeneen i nit yu ñàkk seen bakkan ca Soudan, xeex ba nag mu ngi lalu ci waaso.
16 ñoo ñàkk seen bakkan diirug 3 fan. Loole ab syndicat médecin moo ko xamle. Jàppante yooyu nag dox diggante ab tribu arabe ak ab ethnie africaine ci région bu Jebel Moon. Umu Kalsum li.
Ci gaaw jàpp altine gi ñu génn, jàmmaarloo yi taroon na lool ci diggante ñi nga xamante ni ñoo di tribu arabe yi ak yenn ci ay xeet yi dëkkee fële ca montagne bu jege réewum Tchad, ñu koy duppee Jebel Mun. Te ba léegi nag kenn xamul lan moo waral yile xare. Ci loolee 16 ci ay nit ñàkk nañ seen bakkan, 16 am ci ay gaañu gaañu, buñ sukkandikoo ci ab communiqué bu bàyyeekoo ci comité médecin région bu Darfour. Ñuy xamal ni yooyu la xeex bokk na ci xeex yi nga xamante ni amoon na ci at mi ñu weesu ca région montagneuse bi nga xamante ni am na lu ëpp ci ay junni junni nit yoo xamante ni ñoo fay yeewoo, te ñu ci bari nag nekk ay éleveur. Boobule région nag nekkee fële ca Soudan dundoon na ab guerre bu tar ci atum 2003, te lu ëpp 300 000 nit ñàkk seen bakkan, 2 million ak lu tegal gàddaay, buñ sukkandikoo ci ONU. Soudan nag génn na ci 30 at yoo xamante ni ci dictature la doon dund. Léegi nag mën nañu ne génn na ci ab crise politique boo xamante ni gannaaw coup d'état militaire bu amoon ci 25 ci weeru octobre.
Georges Déthié Diop, ñuy dem ca Centrafrique, ay soldats yu bari dàq nañ leen ca l'armée ba.
Ci ab décret bi nga xamante ne ñu ngi ko xaatim ci ay bés bi ñu weesu bi muy jeex, te ministre de la Défense xaatim ko, ñu ne lu ëpp 80 militaire la ñu dàq ci l'armée ba. Bokk na ci ñooñee nga xamante ne rajo nañ leen juróom-ñett ya nga xamante ne dañ doon rakkate ay askan wi foofu ca barrière, ñeneen ña ñu doon den toppee tege leen daan yooyu ndax atteinte à la sûreté intérieure de l'État, wala bokk ñu daw, ndax ñu bëri ci ñoom dañoo dem fekki ja rébellion bu CPC wa nga xamante ne njiitu réew moo woon François Bozizé moo ko jiite.
Ñu wax ca guerre ba ca Ukraine, Union africaine mu nga cay nas jàmm.
Waxtaan moo seq tey ci suba diggante njiitu réew mi Macky Sall di njiital Union africaine, président en exercice de l'Union africaine, ak njiitu réew Russie di Vladimir Poutine. Li sabab mbir mi nag moo di ñu bàyyi ay wa nga xamante ne mooy amee foofu ci Ukraine, jamono ji nga xamante ne Kiev ak Moscou déggoo nañ ci ni ñuy taxawalee ay couloir humanitaire. Awa Mbaye.
Njiital Union africaine di président Macky Sall fësal na ci ab tweet ne jokkoo na ak téléphone njiital réew bu russe di Vladimir Poutine. Ab message boo xamante ne fësal na ko, mu ne da ci doon ñaan ñu dakkal ngànnaay yi ci diggante Ukraine ak Russie. Président Macky Sall ne Poutine déglu na ko ba noppi, ne nangu na waxtaan jëm ci wut jàmm ci conflit bi nga xamante ne moo lëmbee àdduna bi, mu séq ko Ukraine. Ci fitna yi dox ci ñaari réew yooyu di Russie ak Ukraine, tey ci suba sax am nañu ab déggoo, mooy wéeru ngànnaay yi tey ci bëccëg gi ngir ñu may ñi nga xamante ne ñooy ay doomu Ukraine jóge ci yenn ci ville yi ñu mën a daw génn frontière bi, daw fitna yi. Waaye itam agence bi nga xamante ne mooy toppatoo lépp lu jëm ci atomique, tey ci suba wax na ne amatul benn contact ak système yu jokk ci centrale ba ca Tchernobyl, di ab ville bu nekk ca Ukraine. Mu seetlu ne courant ba dafa coupé, te li ko indi mooy cong yi nga xamante ne soldat russe yi ñi ngi koy def jëmale ko ci seen kaw. Tey nag di fukkeeli fan beek ñeent bi nga xamante ne Russie mi ngi song Ukraine, ñu jàpp ne limu réfugié yi, maanaam ñiy daw, toll nañ ci 2 million. Ñooñu ñëpp nag jógee ca Ukraine ngir daw fitna yi.
Kon mu ngoog Barthélémy, foofee la ñu yemale xibaaru biti réew.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Basketball Africa League lañ koy tàmbalee tey ji la ñuy wéyal ñaareelu journée bi.
Voilà, ca Dakar Arena lañ koy daal di amal. Match bu njëkk bi nag 17h30 diggante rek bu Rwanda ak SLAC bu Guinée. 21h geneen jongante ki diggante AS Salé bu Maroc ak itam Ferroviario bu Mozambique. Ni ki démb nag Duc moom dal na amal ñaareelu defetam ci ñaari jongante yi nga xam te jot na ko amal ci gile compétition. Ba tey wàllu basketball ak fële ca Géejawaay, foofu nag dafa am benn kuréel bi nga xamante ni daal dafa lëkkaloo ak ay kuréel yu nekk foofu la ca France, daal di ñëw ngir jàppale ndaw yi nga xamante ni daal ñoom ñooy yëngu ci wàllum basket foofu la ca banlieue bu Ndakaaru. Ci diirub 3 fan nag ñu nga doon amal ay yëngu-yëngu. Loolu yëpp mu nga amee woon ci teewaay Umar Mbow.
Doon na ab VSD bi nga xamante ni ñi yëngu ci wàllum basketball fii ci banlieue bi duñ ko fàtte. Ay école de basketball daal dinañu participer ci bile tournoi bu kawe lool. Ay rapatak, ay sànni 3 points ak yeneen geste technique amoon na fa. Mu doon nag ay waxtu mbégte yi nga xamante ni yi les jeunes adolescents basketteurs dañ koy sante kii di Xuliyaana bi.
Dañu ñëwoon pour jàppale sunu rakk yi ak sunu jarbaat yi nga xam ne ñooy def sport, rawatina basketball, primer leen, ñaax leen, ñàkk leen pour wax leen ne sport moom ak jàng ñoo ànd. Lu ñu mën ci njàng mi nañ ko jéem a def, góor ci góorgóorlu, tere leen lépp loo xam ne sport da koy bañ, parce que sport dafa fiir. Li ñu gënoon nag yitteel mooy terrain basket bu Golf Sud bi lañ bëgg ñu defaral ñu ko comme terrain basket bi nekk Pigalle en France, defaral ñu terrain basket bi nekk biir CEM Ogo Diop.
Ni bépp compétition basketball nag dina am ñi ñu ràññee.
Bonjour chez les garçons, Mohamed, chez les filles, Aïssatou.
Ñaar ñi ñooy MVP tournoi bi.
Maa ngi tudd Daouda. Tournoi bi daal gis naa si lu neex na, ah, ça fait plaisir vraiment. Nice quoi.
Man la Diarra bu Jibi Basket en catégorie cadet surclassé de senior. Maa ngi kontaan vraiment si kii bi, si tournoi bi. En plus c'était plaisir en fait. Neexoon na daal, def nañ ko, passé nañ ko ak fair play, non violence. Di remercier aussi waa Pigalle Basket.
Ndaw yu bari daal di wone seen talent ci bile événement. Mu doon nag ay talent caché yu daal di surprendre lool organisateur bi. Moo tax nag Xuliyaana bi ne dina amalaat yeneen spectacle. RFM Golf Sud, Omar Mbow.
Ñu wax ci wàllum football, Cheikh, Ligue des champions, huitième de finale retour yi, Real Paris Saint-Germain tey ci ngoon la.
Waaw, di jogante gu mat a bàyyi xel ndax moo ca am suspense dëgg-dëgg diggante ñaari équipe yooyu le sa Santiago Bernabéu ci Espagne. Foofu nag la Real Madrid di daal di dalal Paris Saint-Germain tey jii ci ngoon ci bu 20h jotee ci wàllu huitième de finale yi la. Fàttali nag ca match aller ba ca Parc des Princes ca Paris, Paris Saint-Germain moom moo daal di amoon ndam ci diggante mag ñi di waa Real Madrid 1-0. Ba tey jii ci ngoon ci 20h, beneen match bi nga xamante ni itam daanaka lem nañ ko ba pare moo di Manchester City mi nga xamante ne moom mooy daal di dalal ñii di waa Sporting Portugal. Ca match aller ba ñoom dañoo demoon ca Portugal fekk fa Sporting Portugal daal di ko tër tër yu metti, 5 bal ci dara.
Jeex na.
Tàkk.
Jërëjëf Cheikh Anta, Cheikh Tidiane Diagne. Maa ngi bëgg na Cheikh Anta Diop. Match bi da ngeen koy direct am?
Incha Allahu rabbi.
Voilà, Real Paris Saint-Germain tey ci ngoon bu 20h jotee. Cheikh Tidiane Diagne, jaajëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg si nag ci dossier bés bi ñu jagleel ko nag réseau yi ñuy yónnee kay jot xaalis. Seetlu gi mooy bari nañu lool fii ci Sénégal, waaye nag amal nañu lool tamit njëriñ koom-koomi réew mi ndax la ñu fay la ñu cay dugal nay koppar. Du tey nag ñu ci bëri ci ñoom seetlu gi mooy du ñu gudd fan. Wari jaar na fi jooni jooni noonu Fama Jon.
Aujourd'hui, Babacar, ce qui n'est pas trop perceptible par l'opinion, c'est qu'il faut dire qu'on a aujourd'hui plus de 4000 milliards de francs CFA qui transitent par les fintechs par an.
Kàdduy ministre économie numérique ak télécommunication ci émission bi di Grand Jury bu rajo Futurs Médias war na tax ñu xam njariñu fintech yii le service transfert d'argent yi doon lu am solo ci askan wi nga xamante ni ñoom demuñu ci banque yi. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Seydina Oumar Sey, économiste la.
La démocratisation des produits et services financiers, fexe ba ñi nga xamante ne tey xëy na jotewuñu woon ci banque yi, ndax tey jii ay 3000 wala 15 000, 25 000 espèces yi ñuy def soxlawuñu am compte bancaire, wala à des zones les plus reculées, même ñi nekk ci àll bi wala ci kaw gi mën nañoo utiliser produits ak services financiers yooyu.
Sala Niang mooy directeur commercial bu groupe Intouch, di ab fintech nekk fii ci réew mi. Moom nag jàpp na ni écosystème bi moo développé wu.
Transfert d'argent nu muy évoluer ci marché bi, je pense que ñëpp gis nañ ko. Ni mu amee Sénégal noonu la amee feneen. Daf di loo xam ni day yokku. Nit yi seen i besoin aussi dafay gën a yokku parce que dañuy gën a exigeant par rapport ak qualité service bi.
Donte ni bëri nañ ci marché bi, service transfert d'argent yi wala boog mobile money am nañu ay jafe-jafe.
Bu si njëkk mooy nan ngay def ba nit yi suñu bëggee dugal xaalis wala génne xaalis mu yomb. Moom nañuy wax réseau de distribution. Beneen bi mooy li ñuy wax support client, maanaam affaire transaction la ñuy wax. Day bëre, mën na doon ay milliers voire des millions de transactions par jour. Donc du ñàkk mu am ay jafe-jafe.
Donte ni seen lim takku na ci marché bi, ñenn ñi dañoo mujj.
Mujjee tëj bokk na ci ñenn ñi dañu mujjee am ay jafe-jafe, bokk na ci Wari wala Joni Joni. Docteur Seydina Oumar Seyni du échec.
Secteur bi ñu nekk mooy mutation technologique yi mooy dem noonu, c'est-à-dire que boo adapté wul rek, fexe méngaleeg wala nga am doole joo xamante ne di nga mën a faire face, boo moytul da ngay disparaître parce que concurrence bi moo lay yóbbu.
Tey def koppar ci sa téléphone doon na loo xamante ni dafa méngoo ak jamono, doon nag lu am solo ci askan wi nga xamante ni mën nañoo fay te dañu génne xaalis ci poche.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wotey député yi di ñëw, candidat bu ca yaafus doo dégg honorable. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Bu weesoo caution 15 million yi ñuy laaj candidat yi, candidat bu ca nekkit coono parrainage bu mu war a lijjanti mi ngi ci kanamam. 30,000 parrain ak ñeent yu teg 580, 34 580 minimum, 55 327 maximum ci ay électeurs yu bindu ci fichier général bi la ñu leen di laaj. Liste bu ca nekk ñi la war a parrainer nee nañu faaw dañuy jóge ci juróom-ñaari région yu bokkul, maanaam région bu ca nekk war nga fa am 1000 nit yu la parrainer. Le Quotidien gis ne lu jëm ci parrainage gi ngir législatif yi, taux ba ñu cay laaj xaw naa gën a woyof tuuti, mi ngi ci diggante 0,5 % jàpp 0,8 % ci électeurs yi bindu ci liste yi. Journal Bés Bi Le Jour tënkal ñu ko ci xëtamu njëkk, dañuy wax ne liste bu ca nekk lu mu laadi laadi war naa am 34 580 signature. Mi ngi ñuy yegget matuwaay yi gaay ñi jël ngir saytu parrainage yi ba du am benn rëq-rëq, waaye it moytuwaale doublon yi ñu ciy faral di nimiko. Élection législative yooyee war am ci réew mi 31 ci weeru sulet 2022. Walf Quotidien mi ngi laaj bu ñu ci yeggee ci ñan la président Macky Sall mën a sukkandiku ngir ki war a doon tête de liste Benno Bokk Yaakaar. Direct News ne ko mbir la muy naqaree lijjanti ci waa Benno Bokk Yaakaar. Ñeent ngi yooyu, journal bi mi ngi laaj kan ci ñoom moo mën a inverser tendance bi ci Ndakaaru, jiite liste Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru, gañal leen législatif yi. Amadou Bala, Bamba Fall, Pape Mayel Diop ak Cheikh Ba. Ba booba bi ñu fi dalee junj ab remaniement ci gouvernement Sénégal ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Tribune xëy bind ne bu ñu moytuwul, président Macky Sall dafay bàyyi ba ñu génn ci élection législative yi muy soog a soppi gouvernement bi. Professeur Moussa Diaw bu université Gaston Berger bu Ndar ne ñu ci Source A mooy jàmm ci moom, ndax bàyyi ba législatif yi des 4 weer muy bëgg a taxawal ab gouvernement bu yees ci réew mi, risque bu rëy lay doon ci moom. Le Témoigné nañu li rëy dëgg kay mi ngi ci kanamam, ne àjjuma ji di ñëw moom Macky Sall mu nga jëm ca Tamba, bu fa jugee war a jàll ca Kaolack ngir ab tournée économique ak ab tournée politique, waaye farandoom yi tàmbali nañu fippu xat te dara xewagul. Waxi retrouvailles ci diggante ñi gedd ak responsable yi APR yi la ñu bañ a dégg. Ñu déggee ci xët mu njëkk Source A ne Taxawu Sénégal di plateforme gi Khalifa Ababacar Sall jiite mi ngi ci yoon ngir doon parti politique. Mbir la mu ñu waxtaane ci seen biir ci seen ndaje mi ñu doon amal ci week-end bii ñu génn. Ñu génn ci te dugg ci waxi journée de la femme gi ñu génn démb. Soleil national mi ngi ñuy xibaar ne jigéeni réew mi ñu bari ci ñoom jaare nañu ci bëccëgu démb gi jéebaane jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ci seenu dund. Journal L'Info moom it xëye bésub démb bi ñu jagleeloon ak ak yelleefu jigéen ñi, comptes et mécomptes noonee la ci xëye boole jàngat ak xayma 8 mars sub démb bi. Journal L'As moom it ngànkal ñu ponk bi ba seeti ay jigéen yu nekk ci média yi te ràññeeku ca lool ndax seenu xereñ ak seenu njàmbaar, mu di Maïmouna Ndour Faye bu 7TV, Awa Diop Ndiaye bu Walfadjri ak Ndeye Marème Ndiaye bu Sud FM. Coowal batop engrais bi ñu fi détourné woon, L'Observateur nee nañu yoon di justice joxe na ca ñaareelu mandat d'arrêt. Moom yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy wax it ñaari nit yi ñu gàll mandat d'arrêt ci seenu ndodd. Libération nañu ñaareelu mandat d'arrêt bi ci ndoddal waa ji di Mamadou Lamine Ngom ca la gàlle. Am na it sa keneen ku ñu naan Atoumane Sy, moom mandat d'amener la ñu teg ci kawam. Ndey naa si ñang di ndaw si ñu ci téye ba tëj ko, Libération nee nañu 2017 ma nga woon ca kaso ba ndax jëf yu ni xewamel. Waa Banque Atlantique ñoo ko fi porté woon plainte ndax tuumay càccum ceeb, tuumay trafic passeport diplomatique la woon ci Assemblée nationale. Les Échos bind na ne ci semaine bii di ñëw dinañ ci xam lu wér péng. 17 ci weeru mars, mu di 17 mars, ci la ñu war a àtte kii di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall.
Seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu yegg si ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Tey ñuy waxtaanee li ci fichier électoral bi, rawatina élection législative yi nga xamante ni ñoom la ñu dëgmal 31 ci weeru sulet. Élection yooyu le, ku ca bëgg a bokk da nga jaare ci parrainage bi. Ngir waxtaanee lu ne mel, ñu ngi ci ligne bi ak Adjuma Sow. Monsieur Sow, nu ngi lay nuyu.
Waaw Barthélémy, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu bépp auditrice ak auditeur u rajo RFM.
Jërëjëf Sow, yow yaay chargé des élections bu PASTEF, di plénipotentiaire wu kujje politique bi ci dialogue politique bi. Suñu beneen intervenant bi di Marcel Diagne Ndiaye. Monsieur Ndiaye, yow itam ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, mon cher Barthélémy. Di nuyu Adjuma, di nuyu seen auditeurs yi yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, di féliciter aussi RFM.
Jërëjëf Ndiaye, yow yee bokk nga ci secrétariat exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar, di plénipotentiaire wu majorité bi ci dialogue politique bi.
Laaj bu njëkk bi dañ koy jagleel Adjuma Sow. Monsieur Sow, daanaka kujje politique bi ñooy ñu ci bëri ci ñoom ànduñu woon sax ci parrainage bi ci élection législative yi ñu dëgmal. Léegi nag sotti na, faw ñu jaar ci ngir mën a doon ay candidat, gën gaa néew 34 000 ak lu ko tegu ci ay parrain yu nekk ci fichier électoral bi. Yow loolu ci sa gis-gis, yaakaar nga ne lu raisonnable la wala?
Waaw Barthélemy, comme li ma ko waxee léegi rek ci version française bi, problème bi du am 34 000 parrainage. Waaye ginnaaw collecté nga 34 000 parrainage bi, coow li mooy est-ce que sa 34 000 parrainage yooyu, est-ce que dinañ la ko nangul? Parce que xam nga parrainage bi daf ci am lu doy waar loo xam ne moom la ñuy woowee doublon externe. Maanaam mooy nit ki parrainé la ba pare wëlbatiku dem parrainé keneen. Te bu loolu amee, yow mi nga xam ne yaay liste bi, yow la ñuy annuler sa parrainage. Ñu gis ne kon nit ki waruñu la toppee loo xam ne yow defoo ko. Mais la loolu rek dafa bokk
Maanaam daal ci gàttal, il faut mu leer ci boppu électeurs yi ne ñoom waruñu mën a parrainer ñaari nit, ñaari liste.
Waaw, xam nga loolu mandarga rek wala benn exemple la ci ay exemple yu bëri yoo xam ne ci fàttali. Loolu moo taxoon opposition bi, ginnaaw bi ñu jubsee ci élection présidentielle bi passé, ginnaaw bañ ko rombee tamit, suñu position moo newoon parrainage bi bu ñu mënula soppi xar kanamam, ñu fexe dindi ko ci code électoral bi. Yàlla def nag gis-gis boobu, mbootaay bu mel ne CEDEAO jaaree ko ci kuréelam boobu nga xam ne mooy Cour de justice de la CEDEAO, daf ñoo dëggaloon ci position bi ni mel. Union européenne dëggal ñu ci. Waaye aussi ay experts évaluateurs yi nga xam ne jëloon nañ leen ci dialogue politique bi, ginnaaw ba ñu càmbaree parrainage bi, dañu ne kat parrainage bi buñ ko bàyyee nii dafay salfaañe li nga xam ne mooy liberté de candidature, maanaam bépp parti politique wala bépp sénégalais boo xam ne remplir nga yenn ci ay conditions yi loi yi posé, nga mën a bokk ci.
Maanaam daal da nga jàpp ne parrainage bi ngànnaa lañ ko def ci yaama neex, mën nga jàll, neexoo ma ma tegale fële.
Mais looloo am. Looloo am.
Segg bi.
Donc mono parce que xam nga démocratie ci boppam sax dañu war a tudd démocratie di wax segg, parce que Sénégal dafa jël ay option ci évolution am. Ci benn jamono mu ne moom démocratie multipartisane la. Donc ci contexte boobu waruñu war a wax sa ne diw mi war na bokk wala diw war ta bokk. Am na yeneen yoon yoo xam ne mënoon nañ ci jaar tey, maanaam pousser parti politique yi ñu respecté critères yi nga xam ne moom ci loi 1981 yi. Waaye waruñu teg jumtukaay bu mel ne parrainage pour jublu ci te jubluwuñ ci ludul xañ ñenn ñi ñu bokk ci élection yi. Parce que parrainage bi dafa laaj ay préalable yoo xam ne tant que amul mënuñu koo def ci ay conditions yoo xam ne ku nekk da nga ciy gis sa bopp. Bi ci njëkk mooy faw ñu fexe ba fichier électoral bi ni nga xam ne d'accord woon nañ ko ci dialogue politique bi, ñëpp mën cee jot. Alors que moment bi may wax ak yow nii, kenn moom moo am accès ci fichier électoral bi, mooy nguur gi. Ci contexte boobu, bu ñu waree dem ci parrainage, ñuy dem di collecter ay parrainage yoo xam ne ëllëg ci biir wóoruñu ne ñoo ngi ci fichier électoral bi wala nekku ci, wala nañ ko jëlee bokkul ak na mu nekkee ci fichier électoral bi. Ci contexte bi mel noonu, donc yoon la kujje gi gis ne kat parrainage bi nga xam ne maintenir nañ ko, amul lenn lu ci nguur gi jublu lu dul xañ yenn candidats yi wala yenn.
Kon daal seen xel tey na ci lool, seen xel tey na ci. Monsieur Sow, dinaa dellu siwaat ci yow léegi. Waaw, dinaa dellu siwaat ci yow léegi, monsieur Sow. Monsieur Ndiaye, dégg nga li monsieur Sow yëkkati ne inquiétude par rapport ak système parrainage bi. Ndegam dafa yenn organisation yi, CEDEAO ak yooyu, dañoo recommandé woon ñu xoolaat un peu anam yi ñu koy defee ngir bañ ay inquiétude yu ne mel. Est-ce que yéen autorités yi, yéen ñi fare ci nguur gi également, warul leen woon toog ngeen xool nan ngeen di defee parrainage bi bu leer, wala boog bu ngeen jotee ci fichier bi, fexe kuje bi jot ci, su ko defee mu leer ci gëtu ñëpp?
Merci Barthélémy. C'est-à-dire wax moom da nga ciy seppi li nga xam ne moo ci am bopp. En réalité mooy parrainage, xam nga ne moom dàqul parrainage. Parrainage, c'est un système boo xam ne moom daa mel ni luñ nangu la, mais defalin bi ak doxalin bi moom lay jéem a ŋañ. Te loolu c'est que lu ci nekk loi def koo régler.
Moom kay daanaka kujje politique bi, modalité yi surtout la ñuy évoquer.
Waaw, c'est-à-dire modalité yi aussi, xam nga loi moo koy régler. Te loi régler na lépp. Ki nga xam ne da nga parrainé fii, parrainé fële, xam nga am na loo xam ne soo ko defee yoon dal la yow ci sa bopp mi nga ko def. Loolu c'est réglé. Li muy wax nag ne accès au fichier ak modalité de kii la de vérification des parrainages. Parrainage suñ ko defee, soo déposé, ma déposé, keneen déposé, buñ koy liñ bati, yow dañ lay fay toogal, toogal ma, toogal keneen kële, muy xool niñ koy defee jusqu'au bout. Maintenant li muy wax ne système bi, d'accord, dara, rien n'est parfait dans les systèmes. Souvent da ngay def dara, Dox tuuti soppi ko ndax mu gën a rafet. Ministre de l'Intérieur woote na alxames bi ñu weesu. Biñ ñëwee dañ ne alors donc li muy woote mooy système bi jël na ci ay mesures yoo xam ne day tegu ci yeneen mesures yi ndax mu gën a leer, puisque suñ nee nañ defe ni nañ defe ne lu gën rek, même su baaxee aussi na nga jaar noona ndax mu gën a baax. Ci loolu lañ nekk.
Mais ndegam am na gaa duñu ne bon na lépp, am na lu ci baax, mais am na luñ ca war a jubanti. Est-ce que yaakaaroon ne li gënoon mooy ñu du jubanti loolu, su ko defee kenn bañ cee am lu mu ciy ŋàññ?
C'est-à-dire nag ñun Sénégal, Sénégalais lañ ne ñun ñëpp, Barthélémy. Nga baal moom waxe ko noonu. C'est que suñu opposition yi amoo loo mën a def lu baax ba nangu ne avant baax na. Su ca jëfandikoo.
Waaye lu baax de ñëpp moom ñëpp xam nañu ko.
Voilà, ñun nag xam nañ lu baax, puisque li tax ñuy def lii mooy dañoo bëgg ñu def élection yoo xam ne dina aw yoon ba su subaa du am lenti lenti, du am dara. Dëkk bi ne neng ñu continuer di liggéey, puisque li ñuy bañ mooy ñu def élection ëllëg sa ñu ne élection yi sottiwul, sottiwul, sottiwul ba sottiwul te muy dëgg. Kooku dañ koy éviter. En 2017 dañoo defoon parrainage ci tout simplement, caution tout simplement. Am 47 listes, 47 listes. Xam nga kooku suñ ko toppoon, élection yi day yàqu, dëkk bi yàqu. Donc looloo tax nag ñuy def parrainage, mais li ñu dugal ci parrainage bi aussi lu yomb la: 35 000, 34 000 et quelques, 55 000 et quelques. Kooku ci un fichier boo xam ne dem na ba 6 900 000. Kooku vraiment lu yomba am la. Liñ ciy dugal nag véritablement wax rek la, en réalité wax rek la. C'est que soo ñoom daal noonu lañ mel daal. Wax ju bëri, mais ñun ñu ngi jël ay mesures di koy waxtaan ak ñoom, puisque luñ ciy def aussi dañuy waxtaan ak ñoom ba ñu d'accord. Le plus souvent dañuy d'accord sax lu bëri, puisque ñun ñoo bokk Sénégal te lu baax rek lañ bëgg Sénégal. Ni ñoom niñ ko bëggee ñoom, noonu lañ ko bëggee ñun. Donc loolu la. Alxemes bi passé, on était ensemble pour di seetlu loolu. Suba ak jàmm aussi dañuy toogaat ci ay mbir yoo xam ne bon mbiru Sénégal rek la te dañ cey yéegoo. Donc loolu mooy doxalin bi. Donc voilà, vraiment liñ ciy wax yëpp nag, bon waxi bon xam nga ku wóolu sa bopp, da ngay jéem a, tu vois. Pour que lii moo ma yàqaloon.
Waaye monsieur Ndiaye, Jërëjëf.
Lii moo ma yàqaloon, lii moo ma yàqaloon. Loolay am souvent.
Ok, dinaa dellu si waat yow léegi, Ndiaye. Effectivement, souligné nga ko léegi, Sow. Waxtaan gi mu junj léegi lu am solo la, parce que également nit bi ay nit bu ñu seqee mbir faw ñuy jokkoo, su ko defee yenn réeroo yi bañ a mën a am. Est-ce que yaakaaroon ne également yéen ci seen campagne de communication, est-ce que waru leen di ñaax seeni militants ngir ñuy moytandiku yenn yi? Parce que pari ñaari liste, ku ne xam na ne boo moytuwul toor rek ngay andi. Ngeen ñaax leen ci wàllu woowu mu leer ci seen bopp.
Waaw Barthélémy, damaa bëgg balaa may àddu ci sa laaj bi, ma rappeler que ne position opposition bi, même laata ñuy dem ci élection présidentielle bi, ci parrainage bi, suñu position moo nekkoon toujours que ne d'accord uñ ci parrainage bi, parce que keroog bañ ko acté ci code électoral bi, ñu généraliser ko ci parti politique bi ak ci indépendant yi, li ne woon suñu position mooy d'accord uñ ci loolu. Ba ñu demee ba jub si ci élection présidentielle bi tamit, ñu gis li nga xam ne jur na ko ci jéyo, maanaam ci mu tere 25 candidat ñu bañ a bokk ci élection bi. Am na mémorandum bu ñu génnoon pour ñu ne parrainage bi nañ ko dindi. Yàlla def Union européenne dëggal ñu ci loolu. Terewul keroog bi président wootee pour dialogue politique, dañoo dem fekki ko foofu, indi suñuy argument ne ko lii ak lii ak lii moo tax ñu bëgg ñu jële fi parrainage bi. Ñu ne donc nañu jébbal yëf yi ñoo xam ne kat faruñu fenn. Ñooñu bañ leen jógalee liggéey bi, ñu liggéey ba pare, dañu ne parrainage bi buñ ko bàyyee ni mu mel nii ci code électoral bi, loolu dina indi jiixe jaaxa wala dina salfaañe li nga xam ne mooy démocratie bu Sénégal. Li nga te loolu li ñu ko wax du ñun kese ñoo ko wax, parce que société civile wax na ko, Union européenne wax na ko, experts yi wax nañ ko, kuréel bi nga xam ne mooy CEDEAO wax nga ko. Donc da ngay gis ne que mbir mi nekkatul rek mbiru politique. Li nga xam ne ñun moom liñ ci jublu du dafa am luñ ciy ragal wala leneen, parce que élection yi fi génn wane na que ne ñi nga xam ne ñooy nguur gi dañoo minoritaire réew mi. Mais li ñu ci jublu mooy fexe ba moytul suñu réew yenn manifestation yu métti yi nga xam ne jot nañ ko fee nemmeeku.
Sénégal de war na dépasser di fitna nag après élection.
Moo ngoog, moo taxoon ba ñu wootee dañoo dem joxe suñu xalaat. Waaye waxtaan kese doyul. Waxtaan bi pour mu am njëriñ, il faut que ñu dégluwante. Ginnaaw bi ñu dégluwante ba pare, ñu jël en compte li nga xam ne mooy xalaatu ñëpp. Waaye li nga xam ne moom la ñu seetlu ci réew mi depuis 2016 ba léegi, bi nga xam ne président de la République dugg na ci processus électoral bi, mooy amul benn yoon boo xam ne opposition def na proposition, proposition boobu ñu jël ko dugal ko ci code électoral bi. Ci gën a fës mooy keroog ba ñu waxtaanee, ñun ñëpp a d'accordoon ci ne nguur gi dafa war a jël décret pour fexe ba parti politique yi ak société civile bi ñu man di saytu li nga xam ne mooy fichier électoral bi. Loolu mooy fàttali ne consensus la woon ci commission politique bi. Te Barthélémy, fi may wax ak yow ba léegi, président de la République jëlagul ndogal boobu pour permettre ñun ñi nga xam ne ñooy kujje gi ñu mën a yegg ci fichier électoral bi. Parce que fichier électoral bi, bu ñu fàtte ne jumtukaay la pour ñun parti politique yi pour ñu mën a def ay parrainage yu mucc ayib. Moo tax ñu ne puisque yooyu yëpp nga xam ne laaj nañ ko, defaluñ ñu ko, ñun jàpp nañ ne parrainage bi liñ ci jublu mooy lañ ci jublu woon en 2019 rek, mooy fexe ba tànn ñi nga xam ne ñoom ñooy bokk.
Maanaam daal da ngeen ñaaw njort, ndegem wolof nee na ku gis bo ku ndobin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw.
Moo ngoog, moo ngoog.
Jërëjëf.
Donc ñun moom loolu gis-gis boobu lañ ci am.
Jërëjëf, jërëjëf Sow, ñu ngi lay gërëm. Ñu jeexal ak monsieur Ndiaye. Monsieur Ndiaye également, est-ce que jaaduwul woon yéen ñi faree ci nguur gi ngeen di jël en compte proposition yi tukkee si kujje gi?
Ah, ci lañ dëkk, ci lañ dëkk, ci lañ dëkk, ci lañ dëkk, puisque soo gisee en réalité ci élection locale yi ñuy jóg, maire ñu koy fal directement, hein, directement, opposition moo ko proposé woon. Donc ñun ñu dem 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 ba nangul leen ko ak leneen ak leneen. Donc loolu véritablement du kii affaire yi fichier électoral et cetera et cetera. Xam nga wax jooju suñ koy wax da ngay foog ne daraa ngi ci, te na wóor tout le Sénégal ne amul lu ñuy nëbb ci fichier électoral. Te dañ cey dugg. Ñoom xam nañ ne fichier électoral mën nañ cee dugg, dañ cey dugg. Te actuellement li ma wax alxames.
Waaw, mais du ngeen leen jox fichier bi rek mu jeex.
Mais xam nga ne à chaque élection da ngay gis les candidats ñu multiplier fichier bi, def ko ci clé électronique, ñoom ñu yore ko, ñoom ñu yore ko, dañ koy am ñoom.
Waaye jotaguñ ko de.
Non, dañ koy am, xam dañ koy am, dañ koy am. À élection locale yi ñu jë génn nii, jotooñ nañ le fichier électoral par clé électronique. Ñu yore ko. Donc coow li du loolu. Donc ñoom le plus souvent dañuy jàpp lëf, rëyal ko, rëyal ko, rëyal ko, rëyal ko ba nga foog ne dara ngi ci, alors que dara new ci. Pour parrainage bi, parrainage soo gisee ñu jàpp ne war na am, c'est que li nga wax léegi la nañ. En tout cas Sénégal suñ sagane ba def système boo xam ne dañoo dem élection te élire ci dimanche bi ba minuit te nit ñi ma ñoo woore, alors donc Sénégal day yàqu.
Élection moom, élection moom dégg benn fan la, mënul bu yeggee minuit it fa lay yem.
Donc loolu la ñuy éviter.
D'accord.
Xam nga 27 candidats aux élections, du moins presque 30 candidats aux élections présidentielles, suñ ko defoon en 2019 dëkk bi yàqu. 47 listes suñ ko defoon en 2017 dëkk bi yàqu. Donc li ñuy teg, l'essentiel c'est que nañu ne lii lañ teg avant ñu commencer. Xam nga, si les règles du jeu, li ñu koy waxee en français, si les règles du jeu sont connues avant, ku nekk xam ne lii la, ku nekk góorgóorlu nag ba mate ko, doxale ko niñ ko waxee ci loi bi.
ba sàmmanteeg loolu D'accord, jërëjëf.
Mais soo ci demee dem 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 ba xam ne du sotti, ngay ut ay galgal ak wax, loola fi nekk.
D'accord.
Mais la loi telle qu'elle est, bon, loi nag n'est jamais parfaite. Am na loo xam ne nag suñu demee ba kanam xoolaat ko. Te xoolaat boobu dañ ko aadawoo, xam na ko sax. Dañ ko aadawoo te ñu ngi ci. Dama laa ne alxames passé, ministre de l'Intérieur woote na. Fa la nekkoon, xam na lañ fa wax. Suba ak jàmm ministre de l'Intérieur wooteeti na, xam na lañ fay waxi te xam na waaj nañu. Ñun itam xam nañ lañ fay waxi. Waaj nañu. Looloo yore Sénégal.
D'accord, jërëjëf. Waxtaan daal ndono la, aada la ci Sénégal. Jërëjëf, jërëjëf Marcel Diagne Ndiaye, bokk ci secrétariat exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar, di plénipotentiaire bu majorité bi ci dialogue politique yi, pic dialogue politique bi. Gërëm it Adjuma Sow, moo yore wàllum élection yi ci PASTEF, di it moom tamit plénipotentiaire kujje politique bi ba tey ci dialogue politique bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi. Ñu ngi leen di gërëm te di leen sant ci teewlu bi.
Yendook jàmm, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Déodorant vétiver Malaysia UMO di am performance anti.